Mbirum suuf lañ ko jàppee également fii ci aéroport. Boo gisee dafa mel ni instant bi nekkatul pour wàcc waayu avion, mais dañ ko dagg def ko li nga xamante ni moom mooy ay habitat. Mu nekk mbir mu doy waar, Moussa, mbirum suuf, chaque dossier bu bees taxaw.
Waaw, maire bu Bambilor day, xam naa ñi ngi ko gënoon miin ci Ndiagne Diop la de. Ah, noonu la tudd.
Ndiagne Diop wi.
Kon xibaar boobu xëy na dinañ ko toppandi ba xam lu ko waral ak it mook kan la ki ñu tudd. Daanaka ak nu mu demee, mais coowal suuf moom yàgg nañ koo dégg Bambilor, te it kenn du fa joxe permis ku dul maire ba du mooy validé. Léegi nag, coow ya fa daan am yëpp, ban taxawaay la ci maire bi daan am? Xëy na ñàkkul ni bu ñu demee ba ci kanam, xëy na dossier bi dina ci ubbi brèche yu bare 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 bare, Xalifa. Mais nag aéroport bi moom, dama yaakaar ni li ñuy faral di wax rek, tan bu gisee médd, tan bu gis médd, fi mu toll nii bari na ñoo xam ne seen bët niñ ko tegee ci suuf mara dee tàlli.
Ëpp na. Voilà, aj Mansour, comme ni ñu ko waxee rek, mbirum suuf, chaque jour dossier bu bees génn Sénégal.
Waaw, xam nga, concernant maire bu Bambilor directement, man duma ko mën a commenter, pour dire vrai. Pour dire vrai. Benn raison taxul nag, benn raison taxul. Et pourtant sawar naa loolu ci commenter ko nag, mais bàyyi ma teg ko moom à côté rek. Sérieusement.
Topp ko, incha Allah.
Waaw, bàyyi ma teg ko à côté, mais ci de façon globale, ci wàllu suuf, Baye Moussa, fokk ñu gën a yokk rigueur ak pression ci kaw maire yi, ñoom ñëpp ci yam. Parce que maire yi dañu foog ni pour ñu am la ñoom suuf la, suuf rek lañ lay amee. Parce que am na jubluwaay, parce que am na lu ñu ci namm, parce que boo amee dëkkuwaay, bàyyil ñeneen ñi am dëkkuwaay. Parce que boo amee suuf, bàyyil keneen am suuf. Voilà la réalité. Bàyyi sa kër gi nga tabax sax, benn néeg nga fa mën a am. Néeg boobu benn lal nga fay def, lal boobu benn place nga ciy tëdd. Construire 19 kër amul sens. Mënoo lekk lu dul sa wërsëg. Gis naa ay nit yu génn àdduna bàyyi lu jóge 100 kër, li ëpp tey jaay nañu ko mbaa ñu soppi ko leneen. Responsabilité yi tabax kër ñu soppi ko baar mbaa ñu soppi ko ay chambre de passe, daa diis defa nga tëdd. Gars yi duñ ci tenir compte. Léegi nag maire yi nii, ni ñuy def ci wàllu suuf, fokk mu am ay sanctions. Bu Bambilor rek, bu Sindiack, bu Diassak, bu Fongolimbi, bu Saint-Louis, yépp ñoo ci am. Maire dañu war a contrôler gestion am, te maire yi di am ay vision ak wàllu xalaat bu bokkul ak di xëccoo ci wàllu suuf. Mënoo am benn revenu bu dul jaay suuf, parce que amuñu ay vision, parce que amuñu ay vision. Xalifa, ku ci moytuwul jaay, ku ci moytuwul kaay ma may la terrain yi ci maire yi, ku ko ci moytuwul di nga am beneen problème comme ñoom, parce que li ñuy maye légalul, lewul.
Ci erreur ngay dugg.
Li ñuy maye légalul, lewul, bul ko bëgg. Loolu nag ak ngor dëgg moo koy nangu, loolu ak doylu dëgg moo koy nangu. Suñu maire yi foog nañ ni pour nga nekk seen gaayan dañ ñëwoon ñu ne kaay may la kër sa waay, photo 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 kii waay, photo sa carte d'identité yónnee ma ko. Non non non, baax na, doy na. Man xuma ñaata ci ay journal ñoo ne waaye grand maire sangam nee na nga photocopier sa carte d'identité yónnee ko ko, après may la benn terrain. Nee ko baax na, nee ko baax na, jëluma. Commune Mbour, département wu Mbour, am na 16 commune. Foo dul dégg loolu amul. Sa waay maire nee na nga kii sa photocopie baax na, doon na sëkk, parce que damaa bëgg boo jalgatee mu dugg ci sa caaya. Parce que li nga moom moomoo ko. Te gis nga Xalifa, wóor na Yàlla, maire Bambilor bi li mu am nii ci man nii pour ñàkk dugg ci caayam, beneen maire dootu ko am, parce que du moom, mais dafa am njaboot, te ci njabootam daf ci am ku sama xarit la. Moo tax dinaa wax de façon globale, du ma ko def lu particulier. Nit.
Da nga koy Waaw.
ruse nit.
Surtout.
Di nga ko ruse nit. Moo tax affaire Ndiagne Diop moom, man je passe. Parce que kenn ci njabootam a tax.
Dëgg la, mais El Hadj
Et j'assume toutes mes responsabilités nag.
Parce que du ma leen bàyyi ñu noyyi. Maire yi, du ma leen bàyyi ñu noyyi. Mais moom dinaa tëb dossier li ma ci joxe comme xibaar que arrêté nañ ko ndax affaire suuf, foofu laa ci yem. Parce que nit da nga koy ruse nit.
El Hadj.
Mais maire yi dañu doy waar.
Mais au delà maire yi ci àll bi nga xam ne ñoom am nañ sax espace, mais maire yi nekk ci Ndakaaru ak département bu Dakar, région bu Dakar, nga xam ni ñi ci ëpp seen vision dafa gàtt. Bu dee am nañ ko puxus bu des taabal.
Jaay.
Non, am na ñoo xam ne am luñ jaay puxus taabal cantine, recette municipale, mais pas ñuy def ay investissement yoo xamante ni dina jëmale sax gox ba soppi xar kanam wala dara.
Amuñu vision. Dañu am vision pour def loolu. Mus naa ko wax kenn koo xam ni dafay nekk ci maire bu Ngexoo, man ko pourquoi pas quatre parcelles ngeen jumelé ko, aménager ko, def fa place publique, nit ñi di fa doxantu di jël air, mu am fu ñuy laver oto, am fu ñuy defaree pneu oto, am fu ñuy lekk ay gàmbaas, am fu ñuy lekkee njoganalu ngoon, am fu ñuy naan café di jël pot. Waaw kay, yooyu dafa baax. Yooyu maire yi bu ci aménager ñett, non seulement di nga yokk taaru dëkk ba, mais dafay nekk benn lieu d'attractif nga xam ni dañu fay ñëw dajaloo si benn genre melting pot. Boo jógee Kaolack jaar fa, boo jógee Caajaay jaar fa, boo jógee fii jaar fa, boo voilà. Mais yow benn foo gis ñeenti terrain yu jumelé, benn ba ne 300 mètres carrés, mu nekk 1200 mètres carrés, da nga koy def 12 parcelles wala 8 parcelles, da nga koy dagg ay 150 mètres carrés, bu nekk dàq ci benn 2 millions, jënd ci sa benn wata, jiite ci sa benn biir, genn wàll xaalis bi nga naane ko. Non, gars yi ci ñii gis nga ñii fu Sénégal biimee, wallahi gis nga état central ay responsable lañu ci yenn affaire, mais billahi état décentralisé bi ñoo leen dimbaliwul, muy suñu maire yi. Bari na lu état lajji, suñu maire yi ñoo leen ko teg, parce que ñoom ñoo jëkk a nelaw, ñoo jëkk a ñàkk vision, ñoo jëkk a malhonnête.
Mais conco yi la ñu war a tegg ci yenn yi boo àndee ak ñoom.
Boo déggee conc yi ñëpp dugg kaso. Baye Moussa mënu jàpp, mënu jël itam am réewum lëmm, jël maire yëpp duggal leen kaso, xajuñu ci kaso bi.
Day xaw doy war.
Te tey koo tegg conc ci dossier mu dugg kaso. Wax naa la fan yee passé ni la am na maire yoo xam du ñu toog weer bu ñu dem wuy ci tribunal. Xëy na kii moo feeñ la rek, ñu teg ko loxo parce que dafa dajeek xëy na kenn koo xamante ni bii xëy na kenn mënu ko jënd wala kenn mënu ko corrompre rek. Mais du moom, wuy ma, du moom dong la ñu arrêté de. Am na yeneen maire yu njëkk a arrêté département bu Mbour, yoo xam nga ci dara xale.
Bien sûr.
Am na maire bu ñu arrêté woon Mbour.
Bu baax.
Am na yeneen maire yu nekk département bu yoo xamante ni bii chaque weer ñu dem uy ji tribunal Thiès.
Ah waaw.
Duñ leen tudd, Baye Moussa. Dañoo jubadi.
Ci Yàlla.
Dañoo jubadi. Suuf si nga xam ni dangaa nekk maire, moomoo ko, amoo droit dogal fa lu la neex. Nga foog ni espace vert yi nekk Mbour ñuy bàyyi ay nit di ko dagg di ko lotir. Arrêt bu onka bu kii bi, nu mu tudd, onkat.
ONCAD wi.
Nga foog ni maire yi fa nekk nii parce que dañu féete ak nguur, bu ñu wàccee dañu leen di bàyyi mu yomb noonu ba ñu yegg ci ak jàmm, incha Allah. Baye Moussa.
Ci Yàlla.
Suuf si daañu ko bàyyi moom. Fi mu nekk nii tembe am na benn forêt classée bu ñu joxoon sàmmkat yi nekk ci département bu Mbour, fële diggante Sindia jëm ko tey Kër Mbay Daniel ak Kob Gayaan. Déjà ñu ngi koy dagg fi nekk ay parcelles di ko jaay ay nit ñi koy jënd, Dakar gi la ñuy jógee. C'est-à-dire maire yi ñoo dimbaliwul état central bi, loolu mooy problème bi.
De même que affaire aéroport aussi nekk na mbir moo xamante ni yaakaar naa avion yi moom boo moytul, boo sàgganul, dootuñ fa wàccaaj Mansour.
Foofu la avion fii nii, non, fii moom Xafa Touré. Mos nañ ko dalal ci benn émission matinale fële leeral. Mën ko donc état dafa am agence immobilière pour tabax ay kër. Ay kër yoo xam ne ñëpp amuñu ci accès, ay kër yu cher. Donc yow yaa jiite agence, comme dama ko miin, ma wax yaa jiite agence bi def business suuf ci gouvernement bi, bootu ci see caisse de dépôt et de consignation. Problème bi mooy, Baye Moussa, aéroport bi dafay gën a suulu ndànk-ndànk. Alors sénégalais yi dañu soxla woon ñaar ba ñetti aéroport. Voilà la réalité. Donc qu'est-ce qui se passe ci gouvernement bi? Est-ce que ñi fiy dëkk, nguur gi leen di remplacer, Baye Moussa, Bu ñu ñëwee, du ñu am pouvoir daaneel lépp lu ñu fa tabax comme ni président Macky Sall daanee la woon cité Tobago. Est-ce que ñi fiy dëkk, gouvernement bi du ñëw ëllëg daaneel ba daaneel laale? Baye Moussa, yow fii nga nekk nii, fii nga nekk nii, cité Batrin, ci suufu aéroport bi ak camp militaire bi la bokk. Réserve la woon yu am Dakar, moo tax mu nekk cité avion. Cité avion la tudd parce que ci suufu aéroport la bokk. Nguur mën naa ñëw après, la mooy nekk conséquence bi? Te ku ko fekki bu boobaa, bu bëggee daaneel kër, ñépp dañuy ëlbatiku woon ko ginnaaw. Te Yàlla xam na ne nguur gi ñëw pour daaneel dëkkuwaay yi tooñul. Nguur gi jiitu woon moo amoon élément yu jubati pour jaawale li ñépp moom ba egg ci def lu jaaduwul. AIBD tey, dëkk séeréer yi nekk foofu jege AIBD tey doon victime toujours ci bu nawet jotee ci ndoxum AIBD. Baye Moussa, boo Moussa ñëw sax ñu may la kër, tey demal jënd fa terrain set. Dañu ko lotir, lotir, lotir. Des fois ngay dawal ci suuf wàcc, mais gis ay borne yu ñu samp, da nga naan non, lii mënut a bokk ci aéroport, xanaa mënut a bokk, mënuñu ko def dëkkuwaay. Xanaa damaa foog ne li ñu daloon Dakar du ñu bàyyi mu ñuy dal AIBD, mais ci yoon boobu la ñu nekk, Baye Moussa. C'est dommage.
Ci Yàlla.
Suñu goo xam lépp suuf rek. Amul benn vision ni benn xalaat, suuf. Ça aussi sérieux wul, Baye Moussa.
C'est dommage quand même, c'est compliqué hein.